Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama leen a bëgg na ñu leerlu tuuti rek ci problème mu sëriñu daara bi nga xamante ne si moom moo am problème, muy sëriñ Khadim Gueye, di nit ku baax, di nit ku ragal Yàlla, ci li nga xamante ne si mooy ñi ko jige loolu leen wax. Damay bañ ñu dugal ñu ci organisation yi nga xamante ne si dañu taxaw pour xeex daara, parce que yàgg naa wax ni leen chaque fois ñi ngi xool ci yenn côté yoo xam ne dinañ fa jaar pour xeex Alquran karim ak xeex daara Alquran karim, ndax ni xale yi di mokkale Alquran ni mu baree ak ni muy multiplier woo di bare ci réew mi, loolu bokk na ci ñi nga xamante ne si naqari na yenn ONG yi nga xamante ne taxaw pour xeex loolu. Bu nu xoolee ñoom li nu wax ci ni xale bi dañ koo jëng, mais jëng loolu lu yàgg am la ci daara, te méthode la boo xamante ne si pour xool xale bi nan nga ko mën a tënkee ba mu mokkal Alquran karim. Est-ce que sëriñ bi da doon jëng xale bi ngir mu bayal ko? Est-ce que sëriñ bi da doon jëng xale bi ngir mu rootal ko? Est-ce que sëriñ bi da doon jëng xale bi ngir mu wutali ko xaalis? Déedéet, sëriñ bi dafa jëng xale bi ngir que xale bi dafa të te ay mbokkam tax ñu indi ko fi ngir mu jàng Alquranu karim, ngir mu mokkal ko. Bu ñu xoolee ci l'histoire, tabaqaatul mufassirin yëpp, boo fa demee da ngay gis ni am na ci benn taabi'in bu ñuy wax Ikrama. Ikrama nett nee na Ibnu Abbas bu ko daan jàngal Alquranu karim, day jël weñ bu tàng di ko teg ci ay luppam ngir rek mu mokkal Alquranu karim. Nga xam ne bu mokkalut dafay jël weñ bu tàng jër di ko teg ci luppam, di ko lakke ngir mu mokkal Alquranu karim. Ibnu Batuta bi nga xamante ni si ab navigateur la, ñëpp xam nañ ko, bi mu duggee Mali ci 16e siècle, moom mi ngi nettali, nee na bokk na ci li nga xamante ni si gën na koo yéem bi mu duggee ci empire bu Mali ci jamonoy buur ba fa nekkoon di Mansa Souleymane. Gis na ne moom li ko gën a yéem foofu mooy xale yi ni mu doon jàngee Alquranu karim, ba pare boole ko dañ leen daan jéng ay chaîne, di chaîne seen i tànk ak seen i loxo ngir ñoo mokkal Alquranu karim. Moom Ibnu Battuta nettali nee na dugg naa ci kër qaadi bi nga xamante ni si daanaka mënoon nañ wax ne moom moo nekkoon roi bi foofu, fekk ay doomam ñu jéng leen ñuy jàng Alquranu karim. Nee na ci bisu feet mu laaj ko ni ko: "Waa xale yi, lu tax doo leen bàyyi ñu feetu?" Mu ni: "Déedéet, tant que mokkul Alquran weñ du dañ ci ñoom." Nee na da nga daan dox ci mbedd mi sax di seen ay xale yoo xam ne dañu leen a jéng, yeew leen ngir ñu mokkal Alquranu karim. Kon donc loolu lu ànd ak Alquranu karim la, ngir xale bi gën a xam ne lii du lu ñuy caaxaane, ngir bu ëllëgee su duggee ci boppam ci wàllu jikko yooyu, dina nekk xale boo xamante ne si bu jub la, dina nekk xale boo xam ne loo ko dénk du ko sàggane, dina nekk xale boo xamante ne si lu nu ko jox dana ko teg ca fa mu ko war a teg, dina maandu, dana ragal Yàlla. Loolu moom mooy njariñal li nga xamante ne dañuy jël xale bi di ko jéng ci Alxuraan karim. Bu ñu ñëwaatee ci suñu réew, histoire nettali nañu ci sëriñ su baree bari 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 nekk ci biir réew mi, di ay sëriñ yu mag, dañ leen daan jéng ngir ñu mokkal Alxuraanul karim. Loolu ku ne gis na ko. Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh radiallahu taala anhu nettali na ko, wax na ni dañ daan jël àlluwa di ko teg seen lupp. Joxe na ci exemple ci sëñ Abdou Lahad Mbacke, joxe na ci exemple sëñ Souhaïbou Mbacke ak ñeneen ñoo xamante ne si ñu mel noonu. Sëriñ si fi nekk tey jii nga xamante ne si ku jaaxle ci ñoom nga jëm, buñ la nettalee lan daj ca daara ja ba ne jàng Alquraanu karim, kenn xamul ni mu toll ci ak métit. Waaye nag lan la leen jural? Jural na leen tey jii lu nit yittewoo ci àddina, yittewoo ko ci ak alaxira, da ngay jëm ci ñoom. Donc kon nanu bàyyi terroriser gi ñuy terroriser daara yi ak tiital gi leen di tiital ak xupp gi leen di xuppal. Mënuñoo fexe ba xale bi duñu ko jàngal Alquraanu karim. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen ak xale bi, yar ko ci yar yi nga xamante ne si moom moo leen neex, ba bu ëllëgee ñoom ñu jéng xale bi. Tey jii boo demee ci yenn kaso yi ak ci yenn gi, da ngay gis ay gone yoo xamante ne si dañuy def naka su dul ñoona, état mi ngi leen jéng, mi ngi leen chaîné, dugal leen ci biir kaso bi. Alors que nag bu fekkoonte ne xale boobu tey teel nañ koo jéng ba muy doon gune, def ci moom Alxuraan, amaana ñoom duñ ci jot ci moom ba di ko jéng. Li may wax nag sama mbokk jàngalekatu Alxuraan yi ak waa daara yépp mooy nanu taxaw doon benn say ngir jàppale sëriñ boobu di Xaadim Gueye, te kenn bañ koo ŋàññe, ndax commencé naa dégg ci réseaux sociaux yi ak ñenn ñi di wax naan lii dafa xaw a ñaaw ak lii dafa nekk loo xam ne dafa nekk esclavage. Lenn lu ci esclavage amu ci. Xanaa tey lan ñaawal esclavage, mais chaque fois dañuy tiitaroo jéng gi nga xam ne doon nañ ko jéng suñuy maam yi, di leen yóbbu, di leen jaay. Kon Alquranu karim noonu la baaxoo, faw xale yi ñu leen di mettital, mettital goo xamante ne si du yegg nag ci faat seeni bakkan wala nangam, waaye mettital googu pour def ci ñoom loo xamante ne si nag bu ëllëgee dinañ xam Alquranu karim ban njariñ la amoon. Ndax nag mbir bala nga koo jariñoo faaw mu metti, mburu bala nga koo lekk faaw nga dugal ko ci puur, ab taqaay bala nga koo takk muy rafet faaw mu jaar ci tëgg, faaw mu jaar ci xal, faaw mu jaar fu nekk. Donc man noonu la ñu jàppee Alquranu karim.
Alquran faw xale bi mënu koo jàng ci coobare boppam ak ci bakkanam bu neex. Sëñ Tuubaa dafa wax ni: faalam bi anna al ilma saabun laa yunaalu illa bi xabsi nafsin an qiilin wa qaal. Xam-xam dafa jafe, dafa naqaree jot, kenn mënu cee jot lu da ngay jël sa bakkan bi tënk ko ci lépp loo xamante ne si jëm na ci bànneex. Loolu laa amoon loo xamante ne si bëgg naa ko wax mbokk yi, di leen jox beneen yoon. Seen mbokk Mor Loum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.